Asalaamaaleykum mbokk yi Khass TV, xam naa ne namoon ngeen ma ndax gëj ngeen dégg Jaw ñëwati na. Sëñ bee nekkoon ci ay xaw ma dafa duggoon xalwa, xaw ma dafa voyagé woon, xaw ma man daal mootuma ko am fenn fenn fenn. Allo, waa Jaw, xaaral maa lay woo, maa lay woo, du ma ko dégg. Waaye tey xoolal gars yi laa woo, ñu ne mu ngi fi, ma daw ñëw. Nuyu naa leen di leen ziar. Sëñ bi, namoon naa la. Tey nag moom émission bu gudd nga may may ndax dama laa gëj a gis. Waaw, fu ñuy tàmbalee mooy la ma waxoon ba léegi maa ngi ciy bàyyi xel que année 2023 bi dina métti, bëri xat-xat. Ñu ngi toll ci 2 mois rek, mu ngi mel ni un an lañ nekk fu mu nekk nii. Sëñ bi, doo ñu dimbale lan mooy saafara, lan mooy saafara réew mi? Nga waxal ñu ci rek tuuti, may ñu ci tuuti ay affaire daal. Ay bisimilah.
Sëñ Jaw, léegi sëñ Jaw laay wax, comme des fois nit woo ma ni ma Jaw wala ala Jaw boog, wala benn la. Ndeysaan, di la nuyu, macha Allah, di la dalal, di ñaan ci réew mi jàmm comme niñ ko doon ñaanee ci Sénégal gi, di ñaanit Yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko. Kuy woote jàmm day fekk mu jàmmal la nga am jàmm. Kon ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na jàmmal réew mi ci barke Muhammad. Jaw, di wax rek mbir bu tollee fii, dëkk bu tollee fii, ñi war a wax dañoo war a wax, ñi warta wax daal di noppi. Dama mës a déglu sëñ Mbaye Sy Mansour mi nekk xalif général des Tidianes, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ziar it sunu xalif sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi. Mu nettali benn dëj bu mu demoon. Nee na bi ñu ñëwee ci dëj bi, mu wax benn bëkk néeg ni ko: "Jëlal micro bi nga ni nit ñi yeewi nañ leen, ñii dañoo am naqar, li fi jot a nekk buñ ko lekk di ko liggéey, nañ ko bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo am dëj." Waa ji ñëw jël micro daal ne: "Auzu billahi mina sheytaani rajim." Mu daal di waa jugal jugal, kii warta wax, maa ko wax loo. Woot keneen ni ko: "Demal nga ni ne ñëpp yeewee ko, li fi jot a ñëw ñu bàyyi ko ñi am naqar, waaye buñ ko lekk di leen fi bàyyi ba pare di leen yokk naqar." Waa ji ñëw jël micro bi daal ni: "Sëñ bi nee na." Mu ni: "Kii mat a wax", parce que nekku fa di auzu billahi mina sheytaani rajim, dafa ñëw rek ni: "Sëñ bi nee na na ñëpp ñibbi." Est-ce que yaa ngi dégg wax? Voilà, ki war a wax te ak ki warta wax. Serigne Cheikh ne Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na dof dëgg day wax ba lakk dëkk bi ba nit ñi di yuuxu, mu naan lu xew. Mooy li xew léegi. Xoolal li fi jaar yépp, waxu ko waral. Te toujours ma wax la ni buñ nee nit ndeyam liggéey na, ñu ni moytu ko. Waa léegi kuñ Yàlla ni samp naa biddéewam, loo war a def? Kon ki ndeyam liggéey rek ñu ni moytul. Waa léegi ki Yàlla ni maa aj biddéewam, loo ci mën? Jaw, ma jox la exemple bu gàtt. Booy toog di ñaan, fooy féete? Déet, ci suuf ngay toog, tàllal say loxo, mu féete fan? Mu dem asamaan. Waa léegi kon suuf li mu mën a muñ moo tax fi ngay toogee ñaan, Yàlla nangoo ñaan bi ci kaw asamaan. Ana Yàlla mi ko nangu fan la? Kon moo lay wan ni njiit dafay muñ. Est-ce que dégg nga wax bi? Il faut ñu nangu ni cër Yàllaa koy joxe. Bis bu ne ma wax la ko, day seet ku ko neex ak nam ko soobee ak nam ko bëggee rek mu jox ko. Léegi boo bëggee noppalu yow, defal li Yàlla nangu ci nit ki rek nga nangul ko ko. Yow xanaa xamoo bokk na ci xol bu rafet li Yàlla defal nit nga nangul ko ko. La góor ga ni iñaan dafa noppale. Ñu ne ko lu tax? Góor gaa wax de, mu ni da ngay gis ku iñaan, dëgg lu wax baax de, mu ni iñaan di la topp, di la topp, di la topp ba nga feebar, iñaan ni du ma bàyyi. Mu di la topp, di la topp ba ñu tëdd na mënatul jug, iñaan ni du ma bàyyi. Mu di la topp, di la topp ba ñu tëral na ko ci lalu hôpital, mu ni du ma bàyyi. Mu di la topp ba ñu dugal biir bàmmeel, mu ne xaaral ma bàyyi nag. Kon iñaan noppalewul ci ki koy def ak ki ñu koy def moo ëpp sens, mais ki koy def amatul sens, ndax jàpp ni lu mu am ci yiw mu ngi koy jox waa ji te teyu ko, ndax sànq yaa ngi koy yéene safaan, Yàlla di la jox safaan, di ko jox jàmm. Te boo ko yéenee jàmm, Yàlla jox ko jàmm, jàmmal la yow. Sëriñ Abdoulaye Mbacke nee na yéene ñëpp jàmm bu taxut am jàmm yi dina tax nga am jàmm yow. Kon macha Allah.
Gis nga, yaa ngi suivre actualité.
Waaye
Man gëj naa la gis nag. Waaw, gëj naa la gis de. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi suivre actualité.
Bu baax.
Gis nga li xew Mbàkke, sëñ bi?
Ku mu tiitalu rek, yow dafa mel ni yow xamoo li xew si dëkk bi.
Ndeysaan.
Sonko woote meeting Mbàkke 10 jours avant sax muy kii, gars yi def nañ seen communiqué, xam nga ne la gis dañ koy jàpp nii nii. Préfet bàyyi ba ne suba la mu ne meeting bi autorisé wuñ ko. Waa Sonko ne dañ koy autorisé par la force. Mu juróom fa ay dóoranteeg yu demee noonu ba ñu taal fa station, yàq fa Sonatel. Maanaam daal sëñ bi, loolu noo ko gisee, sëñ bi?
Waaw, xam nga ñaar dafa am. Jaw, man damay wax ni luy yombee ci samay loxo du fa tagee. Xaw ma dégg nga olof yooyu déet?
Waaw, loolu dégg naa ko.
Luy yombee ci samay loxo du fa tagee. Këyit laa tiim, këyit laay xaatim ci jàmm, ndax li xewoon Kër Massar doy na misaal. Amul benn dara lu fa xew lu dul jàmm ak salaam, te def nañ seen mitin ba pare. Dégg nga wax bi? Mbàkke it dama ànd ci li Buuba Nduur wax, muy wax bu am solo. Lim ni même bu amee rectification, maanaam njuumte, daf leen war a war ni leen rectifier leen lii, ma autorisé ko.
Est-ce que
Muy wax muy xel mu rafet.
Muy xel ba rafet.
Ndax toujours ki Yàlla jox doole, garaat la rek bu la Yàlla dénk. Wallahi foofu tey mu toog ak feneen fi kii toog ak fi ma toog, ñaata nit a fa toogoon tey ñu ngi ci biir suuf?
Bari na, bari na trop.
Tey ci gàttal, bu ñu ne ana président Léopold Sédar Senghor, ñu ni mu ngi ci biir suuf. Tey xàmmeetoo armeelam ak bàmmeelam. Kon jaw am na loo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo, mooy fëgg dënn wala yëkkati mbagg. Nañu jël li Yàlla moom jox ko ko te indi jàmm it ci réew mi. Ku ci nekk la nga am ak la nga mel, ñu nangul la ko ci barke Muhammad.
Te loolu am lu jaaxal nit ñi. Jamono bi, semaine yi passé, dafa mel ni état bi da ko singale. Même su jugoon tey ni maa ngi ñëw seet si Abdoulaye Diop Khass, jàppal ne balaa ba set sa bunt kër dina fees 10 oto gendarme taxaw.
Loolu nag sant Yàlla la.
Loolu.
Xam nga lu tax mu nekk sant Yàlla?
Waaw.
Buñ ne lu yëngu, ñu ne la ko yëngal.
Waaw, doole.
Ah, boo déggee dënn looy wax? Subxaana.
Mais loolu du tooñ.
Ah déet, boo déggee dënn looy wax? Subxaana laa, te gisoo ko, te gisoo ko, te gisoo ko, pourtant yaa ngi tudd Yàlla.
Dëgg de, te gisoo ko.
Yaa ngi tudd Yàlla, mais parce que li yëngu la yëngal yow. Jaw, lu yóbbu sa fit ba bu nee bërët daw, même bu la jiitoo di nga ca topp yi daw, foog ni yow fekk da nga naan pexe mooy nu ma dabee.
Dégg naa lu garaaw de. Eh gars yi, man dégg naa loolu man.
Dégg nga wax bi? Ayca, léegi ñu génn fa, man politique ma politique waaw.
Lenn.
Nay.
Mel ni maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Dañu waxoon Sonko ku ko songu sànq. Dafa mel ni ña ko songoon ñëpp ñu ngi si ay tolof tolof. Loolu sëñ bi, loolu may la.
Comme tolof tolof comme.
Maître El Hadj Diouf. Pour avocat yi. Maanaam Mun naa ne dañoo simmi.
Kuréel gi.
Comme ni ñu waxee ne dañoo simmi.
Mbalaanu kiraay.
Mbalaanu kiraay avocat bi ku simmi tegee ko nee. Léegi moom ku ko songoon léegi pour mu lay la du lay, ndax nekkatu avocat fu nekk.
Laay.
Ba une nouvelle ordre.
Ah, loolu nag kenn du ko yéenee nit vraiment. Bu amee, dama koy mastaw.
Koy masaw.
Voilà, El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf. Xam nga tax ma koy mastaw? Jaw, gis nga mbaax nga yéene nit mu dal la, nga yéene nit safaan, wallaahi doo ca mucc.
Ñëpp naa ñaw de.
Waaw, man de du ma ni ñaw nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga tax du ma ni ñaw? Yàlla mi ñu tiim, ndax buñ nee maître El Hadj Diouf, loo ko xamee?
Avocat buy coow.
Kon loolu mooy yëf yi. Il faut nit ku nekk ak liggéeyam ak la ko Yàlla may rek nga nangul ko ko. Maître El Hadj Diouf, yow da nga koy seetaan di ree.
Comédien laa ko jàppee.
Man dama koy seetaan di ree, di kontaan, parce que yëf foofu la rek, ku ci rek nañ ko nangu lool, di ko masaw. Jaw, jaajëf jaajëf.
Kon boobu ñu.